Ci ñëw sax d'ailleurs, ñëw ci aussi ci cas bu Farba Ngom, nante fi ñuy njëkk taxaw rek mu di plainte bu Bouba Ndour contre Ibrahima Gueye Nay Leer ak it Feuz Niang. Ñoom liñ leen di toppee moo di propos incendiaire, wante it menace de mort tamit ak diffamation, diffusion de fausses nouvelles. Nay Leer daal dina yegg si fa nga xam ne ni moo di ci cybersécurité tey jile, accompagné de quelques pastéfiens. Ñoom it daal nañ fa yëkkati ay kàddu. Cheikh, propos yi mu waxoon boobee ba tey ñu ngi doon xaar daanaka procureur autosaisir ci, ndaxte dafa waxoon ne day dem boy taali fi nga xam ne moo di ca TFM, wante finalement direction générale bi ci boppam ñoo daal di porter plainte.
Waaw, mais ci état bu sérieux, kooku ba mu waxee wax jooju noonu warul fanaan, dañ ko war a woolu. Parce que tey ji, même bu fekkoon defu ko, tey bu xëyoon tàkk, ñun ñëpp suñu xel ci moom lay dem, parce que moo ko wax. Maanaam tey même bu keneen ñëwoon taal ko, ki ñu njëkk xalaat moom la ñu nekk di xalaat. Te c'est des faits yoo xamante ni mu ngi commencé bëri ci dëkk bi. Encore fii lañ toog, docteur Diallo wax na fi ay wax yoo xamante ni mérité nañu woolu ko, kenn woolu ko. Azoura Fall wax na fi ay wax yoo xamante ni mën naa taal réew. C'est-à-dire que la loi, elle est d'ordre général et impersonnel. Quand elle s'applique, elle s'applique dans toute sa rigueur. Mooy lan? Femme boobu, lii mu wax, soit elle réitère ses propos, nu mu tudd, elle retire ses propos, mu jéggalu, ñu baal ko. Bu ko deful, na yoon def dëgg. Parce que c'est anormal, mënuñu nekk dëkk boo xamante ni dañuy menacer nit ñi, di leen saaga par ci, di leen saaga par là. Xoolal Malal Talla barki démb moom. Barkaati démb xaw ma lan GFM, gannaaw suba keneen dañuy saagawaat. Mais loolu ba kañ? Yow ut nga nguur pendant 10 ans sous pression, nga jot réew mi ba ko yeggali sur cette logique, mais mënul nekk. Nous, on a besoin tout simplement de pacifier l'espace public. Kenn ku nekk xam àqam ak yelleefam, xamee les permis et les interdits. Nous sommes dans un état de droit, du ay bàyyi ma yu ànd nekkuñu ci àll. On est dans un état organisé et structuré. Kenn ku nekk am sañ-sañam, am àq ak yelleef boo xam te ne da ko war a respecter. Mais mënuñu nekk ci dëkk bi, ay booy ndaw jàpp nit ñi, di leen saaga, di leen menacer par ci par là, et puis du mujj fenn. Il faut que loolu, il faut que mu jeex. Maanaam crise d'autorité bi Ousmane Sonko doon wax, foofu laay d'accord rek moom.
Ah bon?
Il faut que l'autorité prenne ses responsabilités.
Donc dëkk bi dafa manqué autorité.
Non, mais lii mënul nekk. Da ngay dugal sa benn post Facebook, nit saaga la ndey ca maam Adama ak Awa, koo xam te ni xamul sa papa, xamul sa yaay, xamul sa maam, xamul fi nga juddoo, xamul dara ci yow. Am li ma si gën a naqari, dañuy nëbbatu ci ay profil yoo xam te ni d'abord du nekk seen tur. Adresse, ay adresse fictif lay nekk, ay compte mail yoo xam te ni tegul ci dara lay nekk. Mais koo xamante ni il n'est même pas à mesure d'assumer son propre profil, sa propre identité, nekk ci ginnaaw benn caméra di saaga ay gor, ñu di ko bàyyi noonu muy continuer noonu. Mais lii ba kañ? C'est-à-dire nanu bàyyi caaxaan. Gis nga, réew mi bàyyi kenn moomu ko. Nañu teg point yi fi ñu ko war a teg, jël i teg ko ci kaw point yi, ñu duwaal dëkk bi, dëkk bi dox ci dëgg ak njub, dëggal, jubal, leeral, muy seen principe di jub, jubal, jubanti bi. Mais mënuñu fi nekk ay boy ndaw jàpp gars yi di leen saaga par ci par là.
D'ailleurs foofu sax am na ku yëkkati ay kàddu, xam ne moom Bouba Ndour bu porté plainte bi mu porté plainte Ibrahima Gueye Nay Leer, buñ ko ci tëjee moom it danañ ko yóbbaale, ndaxte bu ñu ko garde à vue tey jii, bu guddee dina ànd ak ay jeunes ñu dem taali fi nga xam ne ni moo di TFM.
Daa am keneen ko waxaat loolu?
Bien sûr, devant cybersécurité.
Mais ñoom ñooñu ñëpp, ils méritent d'être en prison. C'est aussi simple que cela. Maanaam fii ba ay semaines yii di ñëw, GFM lu fa mënti xew, rajo bu fa mënti tàkk, caméra bu ñu fa mënti yàq, automatiquement d'office dañuy xalaat ni ñoom la. Te pourtant mën na sax bañ a nekk ñoom. Moo tax wax ju rëy baaxul, wax ju bon baaxul. Sénégalais dafa ñeme wax ju rëy. Na ñuy wax xam-xam, na ñuy wax ci yar, na ñuy wax ci teggin pour l'intérêt général. Réew mi ñetti mbir ñoo ko mën a defar. Il nous faut d'abord la sécurité. Bu nu amee jàmm, am kaaraange gu doy, ñu am li ñuy wax la paix, ñu mën a aspirer au développement. Ñun sonn nañu. Li fi xew mars 2021 ak mars 2024 doy na sëkk. Nanu bàyyi seen dof-dof lu ñu régler seen bopp. La justice n'a qu'à prendre sa responsabilité. Maanaam yii ni ñu def ni da nga leen di dóor benn sentence bu wow koŋ, bu ko defee ñeneen ñi, ça va leur servir tout simplement d'échantillon, de leçon. Mais réew mi mënul continuer nii quoi. Mais réew mi mënul continuer nii comme benn marché Gueule Tapée, lu waay neex def, lu waay neex. Et puis li ma ci gën a naqari, boo ànd ak ñoom, loo wax dinañ ko cautionner, dinañ ko justifier, dinañ trouver l'argumentaire qu'il faudra pour pouvoir t'en sortir. Soo ànd ak ñoom, loo wax baaxul. Mais loolu ba kañ? Mais quand même lii mënul continuer, mënul continuer. Billahi du continuer. Non, mënul continuer te du continuer. Et adviendra que pourra. Ndax naa la wax benn affaire: ñun amuñu double nationalité. Ñun Sénégal lañ juddoo, Sénégal lañu màggee, te fii lañ fas yéene Yàlla dee. Te buñ dee nañu fi denc. Maam bu jëree joxe bakkan, dañ koy joxe, parce que dëkk bi il faut mu tegu ci dëgg. Mais ay boo yoo xamante ni maam doo sax comprendre. Mais yow, nit ku normal di nga nangu ñu lay saagaloo ndey ndaat? Diw saagal ma diw, diw tojal ma oto jàmbur, diw tojal ma këru jàmbur. Nit ku normal, nit dana ko def.
Mais gis nañ ne bi ñu waxee, bi Birame Souleye waxee ne ku saaga Ousmane Sonko ñoom ñu saaga ko, ñoom foofu dañ cee bañ catégoriquement. On dirait que ne am nañ ci ñu bëri ci ñoom ñoo xam ne respecté nañ quand même li nga xam ne nii moo di contradiction.
Xam nga, le principe de la démocratie, charte fondamentale yi nga xamante ni mooy téye kaaraange réew, dafa bokk ci débat contradictoire.
Léegi la diversité d'opinion, loolu moo ñuy permettre tey muy enrichir maam débat public bi, nit ñi kenn ku nekk am sañ-sañu wax àqam ak yelleefam, nga may ko cadre d'expression. Kooku li mu wax, bu ñu nekkoon ci réew mu xamante ni am na autorité, kooku du fanaan en tant que ministre, dañ koy dàq d'office. Ñun gis nañ fi ay ministres yoo xamante ni ki nga xamante ni moo am le monopole du pouvoir discrétionnaire, am sañ-sañu di tege, di tabbe, di teggi, tabb ay nit, ay nit génn ne ko ànduñu ci, ba pare wax ko ci espace public bi. Ñun ñu yendu. Loolu su ma nekkoon président, duñ fanaan. Loolu yëpp dafa nekk ay manquement notoire yoo xamante ni il faut que maam l'exécutif ñu xoolaat ko, il faut que justice bi ñu xoolaat ko. Ndax gis nga lii raam ci nag li la jëm, te bu fa àggee du baax. Stoppons cette hémorragie. Nañu bàyyi dof-doflu bi, ñu nekk nit. Mënoo di wax lu la neex laataa bi nga yorulee dara, ñu jox la lépp, nga continuer di wax lu la neex. Ay booy yu ndaw yoo xamante ni kenn xamul fuñ toj, kenn xamul seen papa, kenn xamul seen yaay, amuñu trajectoire, mais nekk ci dëkk bi di wax li la neex. Te bizarrement, on va trouver l'argumentaire pour leur sortir d'affaire. Léegi yow, benn waaye mooy wax fii glissé rek, mais yow tey père Moustapha Diakhaté, lan lañ ko jàppee?
Guñaa fii.
Ousmane Sonko taxawul fi traité société civile, lan la leen wax?
Fumier.
Fumier. Beneen bi résidu. Ñaari baat yooyu ak guñaafier, bu ñu doon def élément de comparaison, pour yow ban moo gën a dëgër?
Ah mais ñoom dañoo ne Moustapha Diakhaté dafa attaqué le président de la République ak it protocole bi, donc foofu am na différence quand même, loolu la ñu wax.
Xam nga caaxaan baaxul. Te réew mi dañu bëri caaxaan, te réew mi, Yàlla na ma Yàlla jéggal, réew mi dafa naqaree waxtaan parce que dafa bëri naafeq.
Ah bon?
Si réew mu naqaree waxtaan la, parce que loo wax rek day am une connotation, day am fu ñu lay dugal ba duñ la déglu de manière objective. Ils vont t'écouter de manière subjective. Li nga wax di fekk opposant nga, munoo wax lu baax, ñoom foofu la ñu lay catégoriser. Te pourtant opposant war na mën a wax lu baax. Ñun Sénégal moo ñu ñor, ndax ñun kenn fayuñu. Xam nga lu ma la bëgg a wax, maam ñun gëm Sénégal, jàpp ni am nañ suñu xalaat bu ñu war a wax ci penc mi ngir li nga xamante ni dafay apporter suñu pierre à l'édifice national. Loolu ñu fi andi. Ndax nañu wegante, nañu joxante cër. Réew mi ba muy judd di dox, Pastef juddagul. Pastef dina dee bàyyi fi réew mi. Mais ñii vraiment, à la limite même, à la limite même, ça relève de l'incompétence totale. Mais regarde-moi ce gars là, xaw ma Birame Souleye, je sais pas quoi.
Birame Souleye.
C'est-à-dire ils ne font pas la dissociation entre la nature et la fonction. Mais ñu nekk ci dëkk bi di wax ay énormité, bëgg ay affaire de bandi bandil, mel ni ku nekk ci benn série film. Dinañ caaxaane ba tàkkal ba taal réew mi.
Est-ce que nekkoon ñu tourné Prison Break dernière saison?
Non, c'est dommage, c'est dommage.
lépp mën na Am aca Fodé, les propos de Ibrahima Gueye nay leer. Feuz Niang moom daal dinay jéggalu ki nga xam ne nii moo di Bouba Ndour, ndaxte nee na saaga bu mu ko saaga, saaga bu rafet la. En tout cas wax na wax yu bëri, nee na mu ngi ciy jéggalu, bëgg bu bari, bëgg bu bëgg moo ko tax mu yëkkati kàddu yooyu. Mais nay leer moom daal dinay agsi foofu nga xam ne moo di ca cyber sécurité, ñu ngi koy daal di teewlu tey. Plainte bi nga xam ne nii teg nañ ko ci ndoddam, yow ban jàngat nga ci am ak it vidéo bi nga xam ne daan nay def 2 semaines boobu ba tey gisuñu autosaisine bu procureur?
Waaw, ndax man vidéo bi nay kii Ibrahima Gueye nay leer def, bokk naa ci ñi ko njëkkoon a gis. Mais bi ma ko gisee, man damaa jàppoon ni sax 2021 la, ay vidéo yu jàll ñu indiwaat ko. Moo tax ma defoon ci ndànk parce que bugguma woon teel.